Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi, ñi koy topp te abonné ci, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Te nag ñu indi leen gént bët set, maanaam nga gént nekkoon ci guddi, bët set ci biir gént gi. Bët set nag dana tekki bu fekkee koo xam ne feebar la, tàqale ko tawat ji, benn muy ak wér ci moom, wa ila muy faatu muy faatu di noppalu, dana tekki ñaar yépp. Ba tey ku gént nekk ci ay jafe-jafe yu taratar, nga gént bët set, loolu dana tekki xol bu wuri. Xol bu wuri mooy jaaxle guy dañ. Ba tey sax koo xam ne dafa nekk barsaq, nga gént bët set ci moom, loolu ak njëggal la ci moom, ak jafe-jafe yu deñ ci moom, ak luñ ko tegoon di ko teggi, ak texe la ci moom. Ba tey bu fekkoon ne koo xam ne kuñ tëj kaso la, mu ne ci guddi ba ca yàgg bët set ci gént gi, loolu dana nekk ak génn kasoom, dana tekki loolu. Ba tey koo xam ne danga am ak sa soxna ab diggante, wala nga am ak sa borom kër ab diggante bu taratar, ab diggante bu taratar yéen ñaar, nga gént bët set, loolu dana tekki jafe-jafe yu deñ ci seen diggante. Ba tey kuy listixaar masalan aw yoon, gént bët set, loolu dana tekk yoon wu leer, yoon wu naat. Ba tey ku nekkoon di xëccoo dara te nga am ci xol bu lëndëm, ndax yaa koy jot wala déet, waxtu woo génte bët set, loolu dana tekki xibaar bu leer aku gindiku mooy am ci sa mbir moome, muy xol bu wuri. Kon gént bët set ci gàttal xol bu wuri la, jaaxle guy dañ la. Bu fekkoon ne looy seet la, léegi tey nga gis ko. Bu fekkoon ne ak jaaxle la, wala nga ne ci ak lëndëm lëndëmu xol, léegi tey mu teggiku. Kon loolu ab tënk la ci mbokk yi di gént bët set. Ngeen wéy di abonné ci chaîne bi ndax bokk na ci li koy dundal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.